Defaraat te nag maslaa bi nga xamante ni gars yi ñu ngi ko bëgg, dañ koy teggi. Képp koo xamante ni, je dis bien, ak tranche d'âge boo mënti bokk, def nga lu dul yoon, yoon na la jël tegaat la ci yoon.
Ci yoon.
Kese.
Ibrahima.
Mooy comme li ñuy wax rek, xam nga Serigne Touba dafa ne bañ ku baax, sosol gor ak tooñ ku la mën. Serigne Touba nee na doo ci jële ndam, gàcc rek nga ciy jële. Te xam nga mag moom si suñu société dafa am cër boo xam ne dañ ko ko jox mag. Même boo duggee ci oto, boo gisee mag sax da nga koy may mu toog, boo yoree xéewal da ngay jox mag. Mais Moustapha Diakhaté, njort naa ne war na am lu ëpp 70 ans, kon mag la, du xale, yàgg na ci làngu politique bi. Nit ku dol ni Moustapha Diakhaté du tey ji la wax wax ji, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindeef, moom la Yàlla def mu féete kaw xeet yépp, nekk suñu yaakaar yowmal xiyaam, Yàlla mën ñu ruse Rasulullah dugal ñu àjjana. Moustapha Diakhaté fii la toog, du ma delluwaat ci kàddu ndax ormo bi ma am ci Rasulullah ak ni ma ko bëggee. Moustapha Diakhaté fii la toog yëkki ay kàddu yoo xam ne teg ko ci wayjuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, réew mi ñëpp toog di ko seetaan, te loolu moo gën a garaaw 10,000 yoon li nga xam ne nii moom la wax. Kon Olof dafa ne ki la xool ba bañ la, bañ na la te du la mës a bëgg. Ki la xool ba bëgg la, bëgg na la te dara du tax mu bañ la. Loolu li muy tekki mooy réew mi, man dama def benn constat boo xam ne am na nit ñoo xam ne maanaam dañu mënul digérer la personne de Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko mooy seen sérieux problème ci réew mi. Maanaam politique, boo xoolee at yi weesu si jamono yi ay Ablaye Wade, Abdou Diouf, ay Tanor Dieng, affaire yooyu, daan nañ politique di débat ci télé yi, poser relever niveau débat bi, di waxtaan. Léeg-léeg Ablaye Wade dugg ci biir gouvernement bi, nangam nangam nangam. Mais li ma gis tey jii, lii mbéj mënoo ko expliquer leneen lu dul bañ benn doomu aadama. Mooy li ma la wax, kan lañu bañ? Ku baax ak gor ak ku leen ëpp doole, parce que Ousmane Sonko moo nekk au pouvoir de doole ji nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom jox, mu yor armée, yor gendarmerie, yor renseignement généraux, yor lépp, yor nag doole ji gën a garaaw, Yàlla jox ko peuple bi ànd ak moom. Mais doole jooju xajul ci doomu aadama bu ci yërmande laxasuwul. Kon moom dooleem jooju ko Yàlla suñu borom jox, mais xajul ci Moustapha Diakhaté. Mooy li ma la wax ne réew mi ñu bëri dinañ leen woolu jàpp leen, te seen wax ak seen doxalin moo leen di yóbbu kaso. Parce que démb seetaan naa kilifa yi, te il faut que vraiment ñu relever le niveau débat. Mais ici au Sénégal, c'est dommage que on n'ose pas vraiment poser le débat. Dafay mel ni ñuy éviter débat bi wala dañ koy daw, de ce fait que kenn ñemewul poser le débat. Le vrai débat tey mooy Sénégal, ñun ñëpp conscient nañ ci Macky Sall fi mu bàyyi Sénégal, hôpitaux yoo xam ne nit ñi mënuñu faju. Démb sama benn rakk bu góor bi topp ci man dafa am li ñuy waxee béy ci loxo béy, mu sonn lool, sonn lool, ba bi ma ko seetee dama doon jooy. Mais mu jaaxal ma fi médecine toll nii, fi médecine toll, nit di amee béy di ko souffrir, nga dem hôpital ñu jël ay ciseaux di ko dagg, kenn anesthésié wu la, nga tëdd di, ça c'est extrêmement grave. Nga gis nit ñoo xam ne ñi ngi amee ay pathologie, ay cancer. Man sama rakk bu jigéen dee na ci cancer. Man la problème bu santé, ce n'est pour de rien ma koy évoquer fii ci plateau. Man sama rakk boobu moo tere dew ma bitim réew, parce que sama papa bi ma jógee quartier ba mu dajale ba am 3 millions 500 ba jox ko nit pour mu yóbbu mu ma tukki. Yàlla def sama rakk bu jigéen bi amee cancer bu metti, ñu dem ci waa ji waxtaan ak moom ci njëkk, jëlaat xaalis bi faju ko 3 millions 500 yi ba mu jeex, ba tàllal suñu loxo di yalwaan, te dafa mujjee dee ci suñu sàll la deewe. Kon xëy na ñun Yàlla mayoon nañu tuuti wërsëg ba ñu def ci loolu, mais am na ñoo xam ne tey amuñu ko. Boo demee ci àll bi, looluy le vrai débat. Macky Sall li mu fi bàyyi mooy ay jigéen ñuy jur ci saret. Macky Sall li mu fi bàyyi mooy wax ju ñaaw, xas ju ñaaw, def benn xen ci sénégalais, benn mbeñeel. Man tey am na nit ñu bëri waa te ngay jëg may seetaan, man fréquenté tuma leen ndax phénomène Ousmane Sonko. Am na kër yu ma daan dem, dematuma ndax mbiru Ousmane Sonko. Te loolu lépp Macky Sall moo ko créé, dem ba indi benn mbeñeel entre les sénégalais. Te loolu dañu war a corriger ces erreurs, réconcilier les sénégalais, ñu xam ne lii politique la.
Naka lañ koy defee?
Naka?
Naka lañ koy defee?
Xam nga àdduna, guerre boo gis, Russie Ukraine ñëpp gis nañ guerre boo gis, yonente bi sax ba mu jekkoo ay noonam sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko xaañee keroog xeer, xolam naxari loolu, yonente bi tëkku ka ko xaañ. Yàlla ne ko déedéet, bu ko tëkku, man maa moom safara, maa moom àjjana. Moo tax ñu ne la grandeur de l'homme se mesure par le pardon. Yonente bi dafa mujje ëlbatiku waxtaan ak ay noonu démbam ba ñu jiboo ba ànd ànd bu rafet. Kon Mën nañu am ay gis-gis yu wute ci wàllu politique. Mën naa bëgg Ousmane Sonko, kii bëgg Macky Sall, mais mënul indi mbeñal suñu diggante. Mais dañ dem ba constater dans la réalité des faits, ay sëy tas nañu fii si réew mi ngir Ousmane Sonko Macky Sall, ay xarit àndatuñu ngir Macky Sall Ousmane Sonko. Kon tey ji Ousmane Sonko moom la Yàlla suñu borom jox doole ji mu téye ko. Nañu réconcilier le peuple sénégalais. Te réconciliation boobu nga wax, sëriñ si nga xam ne, parce que Sénégal ñu xam ñëpp xam nañu fi ñu teg sëriñ si. Sëriñ si li ñuy jëriñ, ñu nekk ay régulateur, mat li ñu doon, di jouer rôle bu am solo ci askan bi. Ñun ñëpp kenn ku ne am nga koo gëm. Man Sëriñ Saliou mooy sama sëriñ, yow keneen ay sa sëriñ, kii kenn ku ne am nga foo jokk, am nga koo gën. Te sa sëriñ ci wàllu àdduna laa wax, bu la ne defal nga def, bu ne la bàyyil nga bàyyi. Kon sëriñ si, xut bu jàkk yi, imaam yi nga xam ne ñi ngi koy def, ñu réconcilier le peuple sénégalais. Xam nga tey ñi ngi wax les députés, mais députés yi rek tey war nañu mën a am taxawaay bu bees boo xam ne député mësu ko am de 1960 ba léegi. C'est-à-dire les députés dañu war a def ay groupe. Sénégal 14 régions la. Tey ñu ne 15 députés ñooy dem région Tamba, 15 députés ñooy dem Dakar, 15 députés ñooy dem Thiès. Loolu mooy lan? Mooy def des rencontres populaires avec les populations. Nga xam ne population bi dëkk Tamba, Louga, Dagana mënul paas ba ñëw Dakar pour gis député am. Mais créé nañ ay plateformes digitales yoo xam ne nit ñi dinañ fa poser seeni doléance su quartier. Tey à Sébikotane am nañ problème mu tali, problème mu Thiès. Seen député bu ñëwee, député boobu dafa am ministre boo xam ne dañ ko jox budget pour mu defar tali bi. Est-ce que ministre bi yëgoon na ne à Sébikotane am na tali boo xam ne war nañ ko defar, defaruñu? Est-ce que yëg na ne ko ñu Pa Ousmane waroon nañ fa defar benn tali? Ministre bi, député bi, rôle am bu ñëwee recueillir ces informations auprès des populations, ñu bind ko, ñu def séance de travail, mu bañ a nekk une assemblée boo xam da ngay ñëw xasante, dóorante, maquillage, nangam nangam, mais ñu sentir ne niveau débat bi yéeg na. Les Sénégalais dañu war a sentir un réel changement, ñu jege ñii di gouverner, jege les populations. Comme tey benn ministre mën na jeeg saay jug génn bureau dem def rencontre populaire, mais le ministre est là pour les populations. Mais Sénégal ngay bëgg a gis ministre doo ko gis, bëgg gis préfet doo ko gis, bëgg gis maire doo ko gis. Vous allez à l'étranger, mais vous pouvez voir facilement le maire muy naan café, nga romb ko nii, le préfet nangam nang. Nit ñi dañu war a am accès ci autorités yi. Du fait ñuy am accès ci autorités yi moo tax ñu leen di transmettre yenn information capitale yoo xam ne peut-être autorité bi yëgu ko woon, te boo ko informé dina ne: ah, man de lii de yëguma ko woon, bu ma demee naa si jël ay mesures d'urgence. Te loolu moo war a nekk taxawaayu député yi, mu bañ a limité wu seulement Assemblée nationale. Wax ju ñaaw nag ak sosal ay gor, loolu cosaan la Sénégal. Fii da ngay bañ nit gratuitement, da ngay bañ mami bokk su bokkoo leen ndey, bokkoo leen bàyyi, bokkoo leen foo leen di finaan. Mami joxu la lekk, joxu la naan, yorul sa wërsëg, séqoo leen dara, mais nga bañ ko au nom de qui et de quoi? Toog fële inventel mami, sosal ko, waxal ko wax ju ñaaw. Te gis nga gor ñu bëri seen der yàqu na ci réew mi, ñu koy souffrir te mënatuñu siggi fañ jox. Ndax mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko exemple patent la. Ay fen yoo xam ne ñi ngi ko doon bàyyi muy bay bayal ci gor gu dol ni Ousmane Sonko, xale bu jigéen sosal ko, ñu toog di ko seetaan. Moo tax mbir yi bu demeewul woon nii daf may jaaxal. Te aujourd'hui loolu suñu quotidien loolu la. Am na ñoo xam ne tey mënatuñu génne ndax kaddu gu ñaaw gu ñu yëkki tekk seen kër. Xale bu jigéen bi day taxawaalu nangam nangam, diwu day tux yàmbaa. Moo tax da doon wax baatu olof. Tey boo xoolee karaw, xam nga olof danaan karaw, on dit pas karaw, on dit kaw war, kaw war, parce que moom moo féete kaw. Boo demee ci baatu olof dañ naan lu ñëpp lu ne fàng kenn du ko jeex, mais lu ne fàng kenn du ko jeex, dara mën na ne nii fàng ñu di ko jeex. Olof Njaay demaat ne lu ñëpp wax moom mooy dëgg. Est-ce que waa Sans Limites yëpp nee nañ Ibrahima Sall day tux yàmbaa? Est-ce que dëgg la? Ñëpp ko wax, reste à vérifier. Te pourtant ñëpp ko wax, ñëpp ne Ibrahima Sall nangam. Donc dañuy juum ci kaddu yi, ñu naan man de dégg naa ñëpp ko wax, ñëpp ne Salmaani Salmaanale. Donc nañu yéenante lu rafet.
D'accord.
Nañu yéenante, Pa Ousmane, Pa Ousmane, nañu yéenante jàmm, nañu yéenante lu baax, nañu bëggante, nañu xam ne Serigne Touba nee na àdduna nit ñett la am: boppam, alalam, mbokkam ak ay jëfam. Te ala kulli al mu guddi, bu ñu bëccëgul armeel dinañ fa yeewu bëccëg, buñ ñu fa yóbbul bëccëg dinañ ñu fa yóbbu tisbaar, buñ fa demul tisbaar dinañ ñu fa fem. Te biir bàmmeel dafa metti.
Yàlla na yéex.
Réew mi Yàlla defal nañu teraanga gu rëy. Yàlla indil nañu chance nit ku jub, nit ku baax, nit ku màndu, ku bëgg réew mi, te toppul alal, deful dara, ndax wane na ko ci rakkam ji di président Bassirou Diomaye. Ndax Ousmane Sonko xolam rafet moo tax mu bàyyi nguur jox ko nit, te nguur la ñëpp di wër. Kon nañu boole xol yi, relever niveau débat bi, waxante dëgg te Yàlla rek moom moo tax.
Oui mami, ngeen ñu tëj chapitre boobu.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, Adama Gaye.
Man Samba ak Baye ji père ak Anta.
Ba nga ma xamee ba tey, dag maa mës a dégg ma wax.